Les Échos mi ngi ñu koy xamal jëmale ko rek ci li nga xam ne nag moo di ci magistrat yi. Gis nga Ousmane Sonko bu mu duggee ci bale bi nga xam ni mi ngi ñu ngi koy xaar ci côté justice bi, mi ngi nuy xamal ni rek foofu dafa am ay justice yoo xam ni mu ngi ko duppee woon des magistrats corrompus. Alors Les Échos mi ngi nuy xamal nag tey jii: Après sa sortie musclée au Grand Théâtre, le Premier ministre a reçu une volée de bois vert. Après la presse, le chef de file des patriotes a brandi l'épée de Damoclès sur certains magistrats. Nous allons balayer, balayer tous les magistrats corrompus. Alors ci Les Échos nag mi ngi nuy xamal ni foofu dafa commencé jur benn réaction ci magistrats yi nga xam daanaka danoo mer ba futtu, dinu xamal ni rek de profiter d'un manque de solidarité pour distiller des points, mais ça ne passera pas, prévient l'interlocuteur du journal. La prochaine fois qu'il aura la même attitude que celle qu'il a eu pour traiter les magistrats comme des moins que rien, certains n'hésiteront pas à répondre. Donc loolu nekk xibaar bi nga xam ne ñu ko jëlee fee ci Les Échos, dina xam ne rek Ousmane Sonko mu ngi tey ay kàddu jagleel ko ñenn ci magistrat yi. Daanaka dafa commencé jur foofu ab frustration. Dafa lu leer laa wax, ñenn ci magistrat yi. Voilà, donc foofu nag dafa commencé jur ab polémique wala ñeneen ñoo xam ne jàpp na ni loolu Ousmane Sonko waru koon wax. Bés bu ko waxaatee rek dinañu génn tontu ki nga xam ne nag moo njiital Pastef.
Waaw, xam nga, c'est bien soo préciser. C'est très bien nga préciser ñenn ci magistrat yi. Sëñ bi, li Ousmane, xam nga nag Ousmane moom, dëgg Yàlla, daa gàddu coow rek, bokk coow ànd ak moom.
Daa
Mais Ousmane Sonko li muy wax moom la Sénégalais yëpp di wax, moom la Sénégalais yëpp gëm. Mooy mënoo fi nekk. La dernière fois Guy Marius Sagna li mu wax par rapport ak système bi, wax ne changé nañu xëy na ñi nekk ci bopp réew mi, mais système bi mi ngi fi ba léegi. Système bi ñan la? Sénégal dafa am des juges corrompus, loolu Ousmane Sonko wax, mais loolu la Sénégalais yëpp di wax. Peut-être Ousmane Sonko nag moom bu ko waxee coow topp ko. Mais loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko. Sénégal dafa am des juges corrompus et li gën a neex ci wax ji mooy ñan ñooy jël wax jooju, peut-être bëgg ko moomale seen bopp. Peut-être que ñoom dañoo sentir, dañoo gis seen bopp ci kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati. Bu fekkee ne man je suis un magistrat bu sérieux, mais Ousmane Diagne bi ñu def ministre de la Justice, xanaa moom bokkul woon ci corps boobu? Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nekk na ci. Boo xoolee tey ce peuple sénégalais, bu ñu demee ba di tatagal ay nit, ay ñoo xam ne ñu doon liggéey ci wàllu justice bi lañ. Tey jii soo tuddee Sabassy Faye, nit ñi fi tasu. Lu tax? Parce que à un certain moment am na lu jaar ci loxoom, dossier politique nga xam ne ñam daan jaar ci seen loxo. Nañu waxante dëgg, sëñ bi. Sénégal la ñu gis un procureur boo xamante ne nii dafa dem jël ay image pornographique dugal ko ci benn dossier ngir taxal Ousmane Sonko. Est-ce que am na lu gën a garaaw loolu?
Déedéet.
Xoolal ñoo xamante ne nii démb dañ doon def ay tweet, maanaam dañoo dem, ay politiciens lañ dem jëli ji. Nañ waxante dëgg si la. Dañoo dem jëli ji ay politiciens, indi leen pour que ñu liquider un opposant politique. Loolu mooy dëgg bi. Léegi après nag soo taxawee wax loolu, ñu bëgg a jël mbir mi ne donc da ngaa ñëw jàkkaarloo ak ñiy liggéey ci justice yëpp saaga leen, wala da ngaa boole magistrat yëpp saaga leen. Magistrat yi am na ñoo xam ne ña ngi seen kër tëdd. Ousmane Sonko ba muy wax, ils sont pas concernés, seen yoon newul ci li muy wax. Parce que xam nañ ne seen liggéey ni ñu ko war a defee, ñu ngi koy defee noonu. Su fekkee ne yow nag dañ laa ger, wala yow dañ la doon commandé ngay def ay mbir, boo déggee wax ji dañ ci gis sa bopp. Et que Sénégal nit ñi xam nañ lu xew. Tur yi doon ñëw à chaque fois ci dossiers yi Ousmane Sonko yi, xam nañ ko. Juge yi nga xam ne nii dossier tegu nañ ci seen taabal, ñëpp xam nañ ne lii mooy dëgg, lii nga war a tranché, amoo fi tranché. Sénégalais yi xam nañ ñan lañ.
Daanaka sax dossier bu daan dem ci li nga xam nag moo di ci tribunal, bu naan diw la fay fekk, daanaka sénégalais seen xel du daal.
Yow yow yow, léegi sénégalais yi xam loolu, ñëpp xam ko, mais il suffit Ousmane Sonko wax ko mu poser problème, ñenn génn commencé di wax ne woy dafa manqué. Et pour man loolu dafa nekk lu yàgg. Ousmane Sonko depuis toujours, il a toujours dit que dafa am ñenn ci biir justice bi ñoo xamante ne nii ils sont corrompus, dafa am ñenn ci biir justice bi ñoo xamante ne nii ay dañ leen commandé pour que ñu jël ay daan di teg ci sama kaw.
Moom la daan wax des magistrats commandés sur mesure pour Ousmane Sonko.
Jeex na. Mais loolu am na wala amul si laa? Yow gisoo fi ñuy xaar tey lu ay verdict. Mais am na jour boo xam ne nit yi ils se sont dit mais lii am ci salle bi nii ak ni ñu ko plaidé nii, mais sëñ bi, lii dañuy jox diw dëgg. Nga dem ba à un certain moment ñu jël verdict bi, xool nuñ ko changé waatee, di def du n'importe quoi. Nga gis maam justice du Sénégal, dama ne la loolu Sénégalais yëpp xam nañ ni mu demee. Am na loo xam ne nag soo ko waxee dina def polémique, parce que ñi fi nekkoon démb ba kii dem di def loolu, soo waxee lii tey mooy ñi doon wax démb ba kii démb naan noonu na bàyyi justice bi muy saaga. Ousmane Sonko, man de déggaguma fu mu saagaa justice bi. Li ma yàgg dégg muy wax mooy dafa am des juges corrompus. Et si laa nañ waxante dëgg nag, loolu c'est une réalité.
Bu fekkee ne yow te un juge corrompu, boo ko déggee du la neex, mais nag ñu jéggal, loolu dëgg la. Justice si réew mi, soo demee, waxuma sax ay dossier politique, yow boo demee ba si biir réew mi, soo néewee doole, soo amee problème ak ku am doole, doo sañ a dem ak moom justice, mooy y a un problème ci justice bi. Léegi loolu ñun ñëpp ñu xam ko, mais su ko waxee ça pose problème. Nañu man dama jàpp ne mënoo nekk ci réew moo xamante ne da ngaa am des gens. Est-ce que tey dañuy xool un juge Racine Thione ne ko t'es un juge corrompu? Kenn sañu ko. Est-ce que dañuy xool Sabassy Faye ne ko t'es un juge corrompu, ak ñeneen ak ñeneen? Ousmane Diagne bii tey ñu jël dénk ko ministère de la justice, je pense que c'est une bonne chose. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir, am ñoo xam ne dañ leen doon jël sax di leen écarter parce que dañoo jub, la ñu bëgg duñ leen ko defal. Xëy na nag li ñuy wax grande muette ci armée bi, ñoom am na peut-être ñoo xamante ne nii la ñu xam mënuñu ko génn wax. Mais ñëpp Sénégal xam nañ li xew. Bu fekkee ne yow président li mu bëgg da nga ko koy defal, mais dossiers yu bëri ci sa loxo lay jaar. Bu fekkee ne yow dañ daf leen leer ne kii kat dafa jub, wala kii kat li ñu bëgg ci moom ci mu defal ñu ko du ko nangoo def, dañ lay xaw a ñii ñu jël leen sànni fële. Sama si fan lañ ko sànni? Pourtant Dakar gii la jóge. Lu tax ñu sànni ko? Lu tax ñu yóbbu ko foofu?
Ziguinchor.
Am na dossier yu jotoon jaar ci loxoom. Lu mel ni dossier yu Abdoul Mbaye. Am na yu jot a am yu bëri ba ñu jël ko sànni, yóbbu ko à Ziguinchor. Donc pour man, il faut que ñu sérieux. Dafa am loo xam ne nii c'est un problème au Sénégal. Problème bi nag moom, Sénégal am na problème yoo xam ne pour nga lijjanti ko coow lu day bëri. Parce que am na ñoo xam ne boo leen tuddee ñu commencé génn xataraayu. La presse par exemple, am na problème bu si am, mais boo tuddee la presse ñu génn xataraayu, wéy mi ngi dal ci kaw la presse. Si kaw kan la dal? Est-ce que dafa dal ci kaw Sylla bi toog di animer, di présenter émission? Est-ce que dafa dal ci ki nga xamante ne mi ngi def liggéeyam correctement? Ci ki mu dal mooy ki nga xamante ne dafa bëgg jël presse def ko benn moyen de pression pour di sosal nit yi ak di def loo xamante ne laalewul dara ak li nga xam ne moom moo di mission journaliste. Donc pour man nañu mën def la part des choses. Su fekkee ne Ousmane Sonko dafa wax lu laal magistrature, le magistrat bi nga xam ne nii il est digne, ki nga xam ne nii il est intègre, amul lu mu laalee ak li Ousmane Sonko di wax. Parce que kenn mënul ñëw généraliser ne magistrat yëpp. Loolu xanaa mënu ko def. Mënoo ñëw tey ji nga ne police bi yëpp, wala nga ne gendarmerie bi yëpp, wala nga ne justice bi yëpp, wala nga ne presse bi yëpp. Parce que tey presse boobu am na si ñoo xamante ne nii ñëpp dañuy rafetlu seen liggéey. Mais nag dafa am problème yoo xam ne nii réew mënuñu nekk ci réew moo xamante ne yenn ci ay magistrats bëriwuñu. Li may wax ni Ousmane Sonko moom moo ko njëkk a wax, moom moo ne boo leen doon compter bëriwuñu si biir réew mi. Ñenn ñoo jël réew mi en otage ak ay homme politique di def lu leen neex ci biir réew mi. Homme politique bu la neexul nga ne diw dañ koy jël, voilà, créer ko benn dossier, defal ko nangam ak nangam, door ko condamnation. Mais Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, xoolal ni mu demee. Dañ koo dóor condamnation, dem ba si biir ñu xeeb condamnation ba, ñu yóbbuwaat ko, yokkalaat ko, defaraat benn condamnation sur mesure pour que mu bañ a bokk si élection présidentielle. Ñi doon def loolu ana ñu? Ñu ngi fi. Léegi da ngay ñëw rek si dëkk bi nga ne bon, léegi changé naa premier ministre, changé naa président, changé naa léegi léegi lii, léegi dañuy bàyyi justice bi noonu. Dañ leen di bale parce que am na ñoo xam ne ils sont indignes, mérité wuñu di continuer di exercer métier bi.
Mais Momo, tey jii nga yaakaaroon bale boobu bu demee ba antu, maanaam nu commencé indi ay changement lu ci mel ni par exemple yenn postes yi comme ni nga koy junjee sànq, ñoo xam tey jii daanaka amatuñu li nga xam ne nag moo di responsabilité ci boobu les corps. Tey jii bu demee ba bale bi dugg fa, ñu commencé indi changement, est-ce que du jur li nga xam ne nag mooy certaines réactions wala certaines frustrations Ci corps boobu?
Moo nekk nii rek. Mooy lii rek, c'est-à-dire lii la. Mais nag si la dafa am loo xam ne soo ko bëggee changer da nga am courage. Pour man problème bu ñu yàgg am au Sénégal mooy ñàkk courage pour yenn décisions yi. Am na loo xam ne soo ko bëggee def day indi coow. Problème yi ne ci réew mi yëpp boo ko bëggee régler da ngay day indi coow. Par exemple, mais sunu trottoir yi ñuy lal du problème ci réew mi. Te pourtant boo fa jëlee ñu fa nekk coow topp la. Defar ak coow moom ñoo ànd. Léegi nag coow bi ñan lay doon? Est-ce que c'est une personne boo xam ne dañ koo tooñ wala dañoo dal ci kawam, wala koo xamante ne nii propre intérêt wam lay défendre moo tax muy coow? Parce que dama jàpp ne ces gens là si la bis bu ñu defee erreur bàyyi fa ces mêmes personnes là ñu nekk ci justice bi, au moment où ñu ngi xool naka la ñuy def tey jii ba gën a dooleel la magistrature, au moment où nga bàyyi fa ñoo xamante ne c'est des corrompus, mooy Sénégal mi ngi ci musiba. Réew boo xam ne da nga ko bëgg a tabax, il nous faut des gens, ay nitu principe dëgg, ñoo xamante ne nii nekkuñu fi pour def lu neex président de la République. Mais c'est pas des corrompus. Si la yow sañ nga fekk tey benn milliardaire, yow ak moom ngeen jotee, ngeen dem taxaw ci kanamu yoon. Nañ waxante dëgg.
Loolu kay mooy tay la sama bopp.
Waaw, mais nañ waaw nga bëgg léegi ñoom ñu bëgg taxaw ñu ne magistrature amul problème wala amul ay nit yoo xam ne war nañ leen fa jëlee. Mais Ousmane Sonko, xoolal fi mbir yi jaar, wax xoolal dossier Adji Sarr, nga gis tey jii un doyen des juges ak ñeneen ak ñeneen ñi seqoon dossier bi. Xoolal yi fi doyen di yi fi ñàkk fay dañ doon def ci biir dossier bi. Mu leer la ne kii li muy def nii wàcc na liggéeyam bu yàgg, kii Macky Sall lay déglu, moo ko naan defal ma nangam, mu def ko. Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Après nga bëgg a taxaw léegi ces mêmes personnes là toogaat ci biir magistrature bi, nga ne leen da nga bëgg rupture am ci wàllu justice. Kan ngay nax sa bopp wala?
Il faut que ñu sérieux. Réew dafa am loo xam ne soo ko bëggee def, am na loo xam ne man du ma sax sukkandiku ci waxu Ousmane Sonko. Li Ousmane Sonko wax, loolu laay wax man, loolu la nit ñi di wax ci seeni grand place, loolu la nit ñi di waxtaanee seen biiri kër. Peut-être moom nag baatam dafa àgg foo xam ne ñun suñuy baat àggu fa, moo tax su ko waxee mbir mi war a mën a jur coow. Réew suñ ko bëggee defar, dafa am ñoo xam ne nii man dama jàpp ne, et heureusement Ousmane Sonko l'a dit la dernière fois, munoo nga ne da ngay changer un système ba pare bàyyi ay nit, ça des gens pourris, nga bàyyi leen tey ci biir système boobu ñu continuer exercer yenn responsabilités yi.
Guy Marius Sagna wax ne système bi
Am na, dafa am nit yoo xam ne baaxuñu si la. Un policier boo xam ne am na, c'est des gens yoo xam ne c'est des psychopathes. Am na policier boo xam ne tortionnaire la, soo ko fi bàyyee suba moom mooy torturer waat opposition bii fi nekk tey. Am na nit yoo xam ne mérité wuñ sax di sol robe magistrat wala di sol tenue policier wala yeneen ak yeneen. Fii bu loo fi changé te changé woo nit yooyu, day mel ni changement amul. Mais aujourd'hui ñu ngi wax ci wàllu recrutement, war nañu defar recrutement bu bëri ci magistrat yi. Loolu réew mi soxla na ko. Parce que liñ ci am ci ay magistrats bëriwul. Si biir magistrature bi dafa am des gens yoo xam ne amuñu dignité, c'est des corrompus, et ces gens là il faut les balayer si là. Léegi nag ñooñu boo leen bëggee balayer, bu leen neexee ñoom ñu dem jéem a wut nekk benn moyen de pression, jéem a yuuxu ne voilà moom dafa nekk di manquer de respect. Et puis li gën a grave si àdduna mooy si la mënuñu nekk 313 ñun ñëpp. Nit saaga la, nga bëgg a ñëw 313 ne leen kaa leen xool diw saaga nañu. Kenn saagaw ma, yow lañ saaga. Nañu régler seen ay problème bopp. Les juges corrompus noo cas nañu xam ne ñoom la Ousmane Sonko di waxal, bañ a jël mbir mi laaxaale ko ne magistrature bi yëpp lay waxal.
Mais est-ce que nekkul appel à solidarité tamit?
Ban solidarité? Yow nga nekk corrompu, ñu lay lijjanti, nga dem woo kii nekkul corrompu, nga ne nañu solidariser ak yow. C'est-à-dire nañu sérieux. Dama jàpp ne ces gens là sénégalais yi xam nañ leen. Et li si gën a garaaw, xam nga lan la? Sénégalais boo dékkoon micro ne ko ñan ñooy les juges les plus corrompus au Sénégal, mu limal la ay tur. Xam nañ leen. Ñooñu bu ñu leen bàyyee ci biir magistrature bi ñu continuer di nekk ci yenn postes stratégiques yi, sëñ bi, loolu mënta continuer ci biir réew mi. Ay juges yoo xamante ne dañuy yor dossier, non mais saa yi sénégalais li ñu dund au cours de ces années là, surtout mbiru Ousmane Sonko, peut-être ci la ko Yàlla jaarale pour mbir yi feeñ. Xoolal tey homme politique bu ñëw commencé am benn envergure bi, nga yóbbu justice, justice tëral rendi. Justice daal moom rôle boobu la am, mooy président moom daa am benn daralam à côté, ku ko nar a sonal rek mën a yóbbu leen acca reyal leen ma kooku.
Mooy seeraas.
Après ces gens là ñu ne ñoom c'est des gens yoo xam ne dañoo war a continuer toog ci biir réew mi te rupture dina fi am, mënut a nekk. Ñooñu xam nga tey lan lañ xam, lan la ñuy xaar ñoom, à quoi ils s'attendent? Mooy ni ñu doon tëralee di rendil Macky Sall, di rendil keneen ak keneen, noonu la ñu soxlaa tey Ousmane Sonko bu ñëwee bàyyi leen fa ñoom ñu toog. Su ko defee moom bu bëggee rendi kenn ci opposition bi, joxaat leen ne leen defal leen ma lool. Te loolu su fekkee ne mi ngi am, rupture mënut a am.
Vraiment.
Ces gens là dañ leen war a dégager, mérité wuñu di toog foofu. Et pour man loolu bu leen neexee nañu xataraayu, mais li am solo mooy peuple sénégalais, ndax ñoom ànd nañ ci lu Ousmane Sonko wax, waaw wala déet? Est-ce que ce peuple sénégalais là nangu nañu ne sunu magistrature dafa am lu ñu war a bale am déet? Et puis li si gën a garaaw mooy Ousmane Sonko bu waxuloon loolu, xam nga démb si biir waxam mi ngi wax ba tudd baale. Barki démb nga gis nit ñi commencé yuuxu baale wuñu. Mais bu bëggoon toog ci askanamu askan wi naan leen non, dañuy bàyyi cette magistrature là, duñ fa jëlee kenn, ñëpp lañ fay bàyyi. Askan wi ñooy taxaw ci kanamam ne ko sëñ bi, li nga bëgg nii mënut a nekk, parce que ñii xam nañu leen, c'est des corrompus. Donc pour man loolu daal nañu am courage yu régler ko, bañ a faale ay ba pare cooli cooli. Parfois da ngay jug nga naan magistrat yi ñoo ngay xataraa yi, fekk benn nit ak ñaari nit ñoo fa ne di yuuxu.
Di yuuxu.
Magistrat yi nga xam ne ñu ngi def seen ay liggéey correctement, ña nga xam ne seen liggéey nañ ko war a defee ñu ngi koy defee, ña nga xam ne amuñu lien ak Macky Sall, ña nga xam ne kenn musu leen corrompre, kenn musu leen wax defaral ma nangam, ñooñu ils ont pas de problème. Ñenn ñenn benn benn yi si nekk nag bëgg a jël mbir mi def ko un combat ba pare bëgg na non magistrat yëpp la Ousmane Sonko saaga. Ousmane Sonko sax ne taxaw saaga magistrat yëpp Sénégal, te yàgg nañ ko wax.
Vraiment.
Bi muy opposé wu, lan la ñu waxaloo Ousmane Sonko? Non, day saaga justice bi, day saaga nangam ak nangam.
Respecté wul justice bi.
Waaw, loolu nan nga mën a jàkkaarloog magistrat bi di leen saaga wala di leen wax lu ñaaw? Li mu wax mooy ci biir magistrature bi dafa am ay corrompu. Loolu man xam naa ko, yow xam nga ko, sénégalais yi seetaan xam nañ ko. Il faut avoir le courage de régler ce problème là.
Très important, mu nekk lu am solo. Alors Momo.